Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa ashaabihi wa aswaajihi wa zuriyatihi ajmain, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Hasbuna allahu wa ni'mal wakil. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaan, di sàkku seen ñaan. Sëriñ Cheikh Mbacke Bousso ñëwaat tey nag ngir waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moo aju ci wàllu koor gi. Ñu war a ñëw nag ci suñ fukkeelu waxtaan bi nga xam ne moom lañ war a amal. Mbokki jullit yi, ñuy ñaan rek comme niñ ko daa ñaane, Yàlla suñ borom génne feebar bi nga xam ne moo nekk ci réew mi, ci fii ci réew mi wala ci àdduna bépp, te bu demee mu bàyyeenu xéewal yu bari ak ngëm Yàlla gu sax dàkk. Mbokki jullit yi, ku ne xam na ne sun waxtaan wi nga xam ne moom lañ génn, ñi ngi doon wax ci jullit ñi ni nga xamee ne war nañ di ko doxale ci seen digganteeg seen mbokkum jullit, ci dimbalante ci wàllu koom-koom, ci dimbalante ci wàllu xalaat, ci dimbalante ci wàllu financement. Ndax loolu kat mooy tax lislaam ñi ci nekk ñëpp réussir. Ndax bi Yàlla suñ boroom di teg lenn ci ay ndigal ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine ji, bu ko jullit ñëpp maase woon jëfee, kon jamono ji gis jullit bu ñàkk dana jafe lool, waaye kon gis jullit buy rey mbokkum jullitam dana jafe lool, waaye kon gis jullit boo xam ne nii mi ngi mooy boroomam dana jafe lool, ndax dañu topp ndigal kon bàyyi tere. Waaye xëy na ñàkk gee def moo waral yi yëpp di am. Kon tey ji bu ñëwee ba tey ci fàttalante ci wàllu koor ak njariñ yi nga xam ne koor am na ko, door a ñëwaat ci soññee boobu ñu nekkoon. Mbokki julli yi, ku ne xam na ne koor bari na lu muy def ci nit. Mooy bu ñëwee dees na la jéggal say bàkkaar bu jàllee, boo ko defee ni nga ko war a defee. Waaye ku ne xam na ne koor bu ñëwee, seytaane mi yàqal nit ñi, suñ borom da koy tënk, ubbil ñu bunti àjjana, tëj bunti sawara. Te jamono jooju nit ki war naa mën a profité lu baree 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 bare ci ay tuyaaba teg ko, ndax weer la woo xam ne lu ci waay def mën naa bari lool, te def ci lu baax daa yomb. Te comme que Yàlla suñu moom dafa wax jullit bi ne ko man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha, bu defee fukk ma fay la, bu defee benn ma fay la fukk. Maam nit jullit bi bu defee benn fukk la ko suñ borom di fay. Rawatina buñ nekkee ci weer woo xam ne nag léppam ngëneel la, léppam lu baax la, kenn ku nekk war na di góorgóorlu kon ca weer wa. Mbokk jullit, tey ñu ñëw nag ci wax loo xam ne njariñ la it ci koor gi, muy benn hadis bu am solo bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne inna fil jannati baaban yuxaalu lahu rayaanu yadxulu minhu saimuun yawma alxiyaama laa yadxulu minhu ahadu xayruhum yuqaalu ayna saimuun fa yaqumuun laa yadxulu minhu ahadu xayruhum fa isa daxalu uxliqa falam yadxul minhu ahadun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne àjjana day am na bunt bu fa nekk bu tudd Rayaan mande. Nee na ëllëg yowmal xiyaam day suñ boroom dana fa teg menn malaayika, wala bunt bi suñ boroom dana ko ubbi. Nee na muy wax naan ana ñi nga xam ne ñoo doon woor. Bunt bi day wax ne ana ñi doon wax, ñi doon woor di ñëw di dugg. Malaaka mi di wax ne ana ñi doon woor di ñëw di jaar ci bunt boobu yi di dugg, ñi nga xam ne biñ nekkee àdduna daanañ woor te daanañ woor ni nga xamee ne ni la ko seen borom digale. Wax nañ ne suñ demee ba yaakaar ne jeex nañ, mu soññewaat ana ñi doon woor, woorkat yi di dugg di dugg di dugg. Waaye wax nañ ne bunt boobu nag kenn du fa jaare lu dul ñi nga xam ne ñoo doon woor ci jamono ji nekkee àdduna te daa sellal seenu koor. Buñ duggee nag ba jeex, bunt boobu tëjuwaat te kenn koo xam ne bokkoo ci woorkat yi doo fa jaar. Kon loolu war naa tax ñu góorgóorluwaat ci koor gi bu baax, ndax koor daal ay ngëneelam bari na ci àdduna, ay ngëneelam bari na ci aljana. Waaye li ci ëpp solo nag mooy aljana ja nga xam ne ñun ñëpp fa lañ jëm, te àdduna bii ñu nekk dañ fiy jaar diir bu gàtt jàll. Te buñ jàllee fa nga xam ne nag mooy këru saxuwaay ga, nga xam ne fa la ñu nekk sax fa, te ku ne bëgg faa dem muy aljana. Foofa kat yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na kat bokk na ci li tax nit ki loolu yomb ko lool muy bërëb boobu, mooy nekk àdduna di woor.
Ndax bu ëllëgee bu bunt bi ubbeekoo nga mën a bokk ci ñuy dugg. Kon mbokki julli, loolu ñu ngi ciy soññewaat bu baax. Waaye comme ni ma ko waxee woon rek, woor day baax na lool te lu am solo la te lu bari ay tiyaaba la, waaye boo ci boolee woor di woorale it dana gën a bari. Mooy nit ki lim tane moromam mu ko ciy dimbali. Ki Yàlla dogal moom munta dimbali kenn ndax amul lu muy dimbalee kenn, moom yéeneem rek dana doy, ndax Yàlla dana ko fay yéene jooji. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne Yàlla du yaatal am amam, waaye fu mu toll mi ngi yéene ñi nga xam ne Yàlla da leen nattu yoruñ, mi ngi leen di yéene lu baax, di leen yéene ndimbal. Kooka nag du ci am lu ak pay, ndax innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Waaw, wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon loolu lu baax la loo xam ne jullit bi amut tamit war naa raxas xolam ba fu mu toll bu gisee mbokkum jullitam mu yéene ko lu baax. Waaye ñi amit ñu leen di gën a soññaat ci weer yu ñu nekk, rawat na jamono ji nga xam ne feebar nekk na ci àdduna bi ba koom-koom wàññeeku lool. Mboolem ñi daa liggéey xañ nañ leen seeni liggéey. Lépp lu nit daa yëngu rek ci àdduna di ca amee looy suturloo, jamono ji ñu toll mbir mi laal na ko lool ba ñu bare bari ñu ngi ci tumuraanke. Am ci sax ñoo xam ne ñoom carrément bokkuñoo ak ñiy mos, ñoom dara moo duggatut, nga xam ne ñoom moom dañoo tëju carrément. Ñooñu nag bu fekkee ngay borom kër war di joxe dépasse, war di toppatoo ay nit, wala ngay nit kuñ yaakaar nit ñi di ñëw ci yow di sàkku ndimbal, dana metti ci yow lool, dana doy waar lool. Moo tax ñi nga xam ne Yàlla dogal na li jëf ji di li yëf yi di metti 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 yëguñ ko ngir seen bari koom-koom bu leen suñ borom jox, nañ dimbalee te xam ne toll nañ ci weer woo xam ne weer wu baax a dimbalee la. Waaye nag lam tombeel gën a yéemeeti muy feebar boo xam ne mbooleem ñi ñàkkoon dañuy gën a ñàkk, ñi amoon it am na ci ñoo xam ne seen amam day wàññeeku. Kon ñoom ñooñu nag képp ñoo nga xam ne dimbal rek a leen ñor, nañ xam ne dugg nañ ci weer woo xam ne ku ciy dimbalee daal weeru ndimbal la. Kon ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom nangul ñu suñu koor. Incha Allah bu subaa ñu ñëwaat ci suñ fukkeelu waxtaan ak benn, di ñaanal réew mi ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.